Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki waa àdduna bi yëpp, diaspora bi ak fu waay mën a nekk, góor, jigéen, mag ak ndaw. Tey nag dañuy ñëw lenn ci këri diine yi. Li ñuy tax a jóg nag mooy xew-xew réew mi ak xew-xew yi nga xam ne mu ngi bëgg a xew ci ñun nitu diine yi. Te wallaahi suñu maam yi nga xam ne tey ñu ngi dund ci seen barke, mbaa du ñu mere, ndax li ñu def nii mu ngi bëgg a ëpp. Te askan wi sonn nañu lool. Te ku bëgg a jàppale Macky Sall mii, yaa ngi lor sa askan, ndax 12 at yi yépp ci ay jëf yu métti moom la ñuy gis suñu diggante ak moom. Ñu bari dañ naan dafa dëgër bopp, boo aayee du ba nangam nangam. Wante Sénégal yi nag, wax dëgg Yàlla, xamuñu woon ne bu ñu falee Macky Sall danañ agsi ci autour bii. Fan yii yëpp gis ngeen courant bi ni muy def. Man mii di wax ak yéen, bokk ci kër diine yi, suma kër am na appareil yu lakk. Ñu naan ma léegi boo amee assurance dara du ma yónni kenn, du ma ci dem ndax duñ la fay dara. Mbir yi daan teg ñu ngi koy dégg coow li, waxuma sax ay jaay daan teg, waaye nit ñi léegi mënuñu faju, te loolu Macky Sall xam na ko. Stade yi dëgg la, kenn du ne stade duñ ko def ndax xale yi, xale yàgg naa fo, utal ko fu muy fooyee wàññiwul dara. Waaye nag farata ak sunna, ñoom ñaar buñ taxawee farata ngay def. Te itam dafa am loo xam ne ci réew mi dañ ko war a bàyyi xel, mooy ñi nga xam ne tey dañu wéradi, muy mag ñi, muy ñun ñii, ak jigéen ñi nga xam ne tollu diggante, ak ñëpp ñi nga xam ne sax wéradi da leen di bett, suñu jaaxlee hôpital lañ mën a dem. Waaye fi ne daanaka hôpital yu baax amul ci réew mi. Li tax may wax lii nag mooy ñun dañu ne ñun ñooy représenté diine ji, ñoo fi nekkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo fi nekkal kilifay diine yu baax yi, muy maam Cheikh Ahmadou Bamba, maam Cheikh Sidi Hadj Malick, maam Limamou Laye, ba maam Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass wala maam Khalifa ak yeneen ñu baax yi Thiénaba ak yépp, fàttewuñu kenn. Lim sëriñ si day xaw a jafe, waaye buñ tuddee ñëpp tudd nañu ci des ñëpp, ndax ci kër yi diine yi ci lañ bokk di ci wax. Jaaxle bi nag mooy dañu dajee waxtaan, gis ne léegi politiciens yaa ngi bëgg a yeb, ak ñenn ñi dajale xaalis ñëw di ñuy tuumaal, di yóbbu na 67 millions, di def na lii. Mel nag fi mu ne ñu ngi ñuy bëgg a ñaawal, ñu ngi ñuy bëgg a taqal, te dafa mel ne ñu bëgg a taq nag. Ndax tey jii politiciens yi ku ci bëgg a wor da ngay daal di ñëw ci ñun ne maa ngi dem tàggoo, tàggoo am wor. Nga xam ne suuratu Baqara Yàlla ngi ciy tere loolu, yuxaadi'uuna Allaaha wallaziina aamanu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum. Wor moom na borom na ko wóor na ci boppam rek lay teesi. Te it wa maa yash'uruuna, pertement bu rëy moo koy dikkal. Fasaaduhum nag Yàlla dolli leen fi quluubihim seen xol yi maradun, beneen feebar, feebar boo xam ne Yàlla day dolli feebar ci kaw. Walahum azaabun aliimun, la cay mujj mooy ay mbugal yu métti ci workat. Ànd ak nit ñi wax leen ne leen maa ngi jëm Dakaaru, ba yàgg nga wàññeeku jëm Kawlax. Ànd ak nit ñi di xas Macky Sall, di ko wax lu nekk, kii na fi jógee, yàq na réew mi. Ñépp ànd ak yow, jël seeni carte d'identité, bëtt taw bi wote. Nga xëy xëy benn bés jël seen wat boobu yépp dem jaay ko, def ko sa poche. Loolu nag jikko ju ñu ñaawee ci àdduna amul, kenn mësu ko gis. Boo diggee wor pire mooy façon wor yii. Tey nag ñun waxuñ ci ay domaine politique, dañuy wax li nga xam ne moo bëgg a yàq réew mi, te it mu ngi bëgg a yàq ci diina ji lu bari. Donte ko diina sax mënee su ko yàq, ndax Yàllaa ko sàmmal boppam, waaye ñu ngi ciy def lu salte nag. Ndax tey borom réew booy wax ak moom, lépp lu mu bëgg a def nga jàppale ko ci, yaa ngi lor sa waa réew. Te nag wax dëgg Yàlla duñ ay jaayil, jàng nañu, xàmmee nañu, xam nañ. Te ñi ñu wax ne ñoom la ñuy roy, ñoom day lii daawuñu ko def, daawuñu jege sax nguur. Waaye ñun fi mu ne ñu ngi jaxasoo buur, di def ak buur lu ne ci àdduna. Te loolu nag war nañ koo seetaat, ndax taalib yi kat luñ man tey bañ di ñu ko xoolee ñoom la, ñoo ñu dimbale, ñoo ñuy baasal tànt yi bu màggal amee wala gàmmu am wala siyaare am, ñoom ñooy def lépp, bale dëkk bi, bale fépp foo xam ne fu salte la. Ñenn ñi sax dañu futteeku di togg, ñenn ñi rey gàtt yi, ñenn ñi fees. Bu yëfee jeexee it ñooy dajalewaat, ramasser at bagage yépp. Waaye daanaka ngërmande su ñëwee buur rek lañ koy jox, wocc wocc taalibe yi. Fi mu nekk nii nag dimbaleetuñ taalibe yi, te taalibe yi ku ñu tudd ñu jóg xeex ak yow. Tey jii boo waxee dara tudd sëriñ, nga gis léegi yenn taalibe yëpp jóg saaga wala ñu xas wala ñu wax.
Kon ñoom def nañ seen njëkkal, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaye ñun ñii nag di kër yi diine yi, ñun sëriñ si nag, ñun wax dëgg Yàlla fayuñ taalibe yi njukkal. Donte kon ñi nga xam ne tey ñoom ñun lañ yaakaar, di ñu mbubboo, di ñu defal, ku ñu song ñu dal ci sa kaw, di ñu défendre guddeeg bëccëg, ñu di leen di dikk aljana joo xam ne tey sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam sax demagu fa. Moom mi nga xam ne tey mooy njiitu jullit yi, moom sax demagul aljana, mu ngi barsàq. Te it Yàlla atteegul bés penc, àdduna tukkeegul, atteeguñ kenn. Ab dossier bu nekk tribunal nag, kenn jugé gu ko, kenn amagul non-lieu. Waaye ñun ñu ngi am benn njàmbaar ak di wax sax ci loolu. Ah, te it nag war nañoo xoolal suñ bopp bu baax a baax a baax a baax. Suñ maam yi kat, bu ñu ne dañ leen a donn, donnuñu leen ca maandu ga, donnuñu leen ca ngor ga, dañ leen a donn ci beneen façon. Ndax Alxuraan sax tudd na ko: fa xalafa min ba'dihim xalfun. Benn bi warisul kitaaba yaaxusuuna arda haasal adna wa yaquluuna sayuxfaru lana wa in yatihim ardun misluhu yaaxusuhu. Waaw, alam yuxas misaaxul kitaabi an laa yaqulu ala llaahi illa al xaq wa darasuu maa fihi wa daarul aaxiratu xayrun lillaziina yattaquuna afalaa tanqiluuna. Xanaa amu leen xel? Bu xaalis bi ñëwee rek ñu xuf te naan jëlal rek, waaye am Yàlla am problème amul, Yàlla danañu ko jégal. Bu alal ñëwaatee ñu xufaat ak jël. Dafa mel ni ñun loolu ci lañ nekk. Waaye suñ maam yi kat nañ meloon nag lañ doon, doonuñ ci dara. Ci li ma gis man mii suma bopp laay wax, ci laay dalee. Population bi kat ñu ngi ñu bëgg a jéppi te ñoo tooñ nag, ndax ñoom bu ñu defee seen góorgóorlu ba pare, ñun ñu dugal ci suñu loxo yàq ko. Loolu nag baaxut. Bu yàggee kat par lay noo dafa mel ni kon dañu ànd ak buur bi contre suñu xeet wala suñu peuple. Loolu nag man day ci sama bopp laay dalee, gis naa ne ñu ngi ci loo xam ne baaxul. Te it élection yi passé na, opposition bi gagné nañ ko. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, xam nañ ko bu wér. Donte kon cour constitutionnelle ñoo xam lu ñu mën a doxalee ak lu ñu mën a def, waaye ñun duñ ay jaahil, ay nit lañ ñu xàmmee jàng, xam nañ ne opposition bi gagné na ko. Ñoom la ñu ngi am seen ngor ne duñ def recours, parce que xam nañ ne bu ñu defee recours du am njëriñ, ndax la fa nekkoon rek moo fay nekkaat. Waaye bés dana ñëw de, képp koo xam ne tey nit a tax wala alal a tax nga war sa nawle, jaar ci kaw loo xam ne du dëgg, def ko ci ni nga bëggee, te xamoo sax sa bakkan bi kañ la. Dunda doomu aadama yàggul de. Am na ñoo xam ne naga ni daaw ñu ngi foon di waxtaan dem ak dikk, ni ni tey ñu ngi leen suul ci bàmmeel, te ñun it foofu lañ jëm. Kon nañu delloo suñu xel, xam ne àdduna bii ab yendookaay la, day jeex. Su ko defee ñun ñi ñëwee nit ci diine yi, ngelawaay su fekkee mënuñoo défendre xeet bi, mënuñoo défendre askan wi itam, buñ nangoo ci buur jóg di ñëw di ñu bubboo ñaari fa ñetti fan salaamaaleykum, ñaari fa ñetti fan salaamaaleykum, wala ay complot di am. Te xale yi, population bi nag dofuñu de. Lépp lu ñu def ñun kilifa diine yi, population bi xam nañ ko de. Donte kon dañuy wax sa gas ko suul, ñoom dañ ko suul xam li xew. Kon nag réew mi métti na, nit ñi dundatuñu, ñu ngi yelwaan ci mbedd yi, nit ñi xiif nañu. Te gannaaw bu Yàlla wéyee, doxalinu bu ñaaw rek ko waral, ndax alal ji ñu ngi koy sàcc te kenn saytuwu ko. Dégg nga, li ñi nga xam ne ñoom lañ jët seddu cëru ñuy gëstu, muy OFNAC ak Cour des comptes, liñ gëstu gis ay luubal ci ay nit def ko, ak ñi nga xam ne dañu am ay 25 milliards denc xaalis seen kër, ay milliards, ak ñi nga xam ne léegi dañuy soppi xaalis, yooyu yëpp mu ngi fi. Waaw, ñooñu kenn du leen wax dara. Waaye ñenn ñi bu ñu waxee wala ñu wax ci ay internet, ñu def kii naka lañ ko waxee, autosaisine, jàppale dugal ci kaso. Te ñii jalgati réew mi, di yàq alali réew mi, sàcc alali réew mi, ñu ngi fekk kenn waxu leen dara. Ñun kilifaay diine nag loolu ñu ngi koy seetaan, te dañoo waroon a jóg taxaw wax. Ñun ñëpp ñu dajee xoo Macky Sall, wax ak moom ne ko lii nag na dakk, waaye duñ ko def. Nañu yërëm askan wi. Askan wi kat jox nañu suñ cër, taalibe yi jox nañu cër. Ñun ñu ngi leen wan suñu maam yi rek, ñoom it ñu gëm ñi ci loolu, waaye nag ñu ngi leen di lor, te loraange nag baaxut. Yonent bi nee na laa darara wala dirara, bu lore mais bu nangu ñu lor la. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di balu àq. Ñun lenn ci kilifaay diine yi dañoo toog rek xalaat, xam ne daal fi mu nekk nii lii ñu gis muy am. Te it maa ngi wax benn mbir nag en tant que kilifa diina. Ablaye Wade mii ñenn ñi wax ci internet yeeg ci télévision yeeg, Ablaye Wade demul fenn, Ablaye Wade du wor. Ablaye Wade xam ne ne wallu tey jii ak Yewwi dañoo àndoon ak seen kaddu. Te Ablaye Wade nag mag la, Yàlla na ko Yàlla doole sax 50 at encore. Dañ ko koy yéene, ñaanal ko Yàlla, ndax mag mu baax la. Waaye xam nañ ne du wor, xam nañ ne fi mu nekk nii lii mu sémb ak wallu sémb ko ak Yewwi du ci génn. Ndax itam nag mag dana àgg foo xam ne dese Yàlla kese doo def yenn yi.
Te Alaaji Dudu Wàdd moomu ñu dégg mu wax it, nit ku baax la, xam nañ ne ku am parole la. Wóor nañu, wóor Yàlla na ci suñu yaakaar yi bopp, seen xel dajul di génn ci lañ waxoon, duñ ko def ba ilaa yawmi diin, ndax xam ne Sénégal leen ñor. Te wóor na leen ne tey ji Sénégal bu demee ba population bi am yaakaar, ñëpp sonn, nit ñi dee comme weñ, ñu am yaakaar ci ne changement ngi ñëw, kooku amul benn mbindeef bu gëm Yàlla naan da ngay dellu gannaaw di yàq. Déedéet, loolu na ko nit ñi teg ci suuf. Góor gi Wàdd, loolu xelam daju ko, ndax taalibe maam borom Touba la, taalibe maam Alaaji Maalik la, taalibe nit ñu baax ñëpp la. Man nag Sénégal su may wax ñëpp laay waxal, faruma fenn, jëw ma fenn. Ba pare ñaareel ba ci des mooy bi ma nekkee kilifa ak diine, bokk ci diine ji it, ñëpp laa boole sama bopp, ñëpp laa def comme man. Kon nag nañu tëral wax jooju, Yewwi ak Wallu du ñu mas a tàggoo ba ilaa yawmi diini, dañuy continuer seen xeex ba Yàlla jox leen liñ bëgg. Noo ngi leen sant, noo ngi leen di gërëm, noo ngi leen wax asalaamaaleykum.